Ñun nag dañuy ñëw fii ci Touba daje seeg sëñ Mamour Mbacke, ndax délégation bu jógee Ndakaaru lañ. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee Canada, am ñu jógee Allemagne, am ñu jógee Brésil, am ñu jógee Émirats. Dañoo ñëwoon pour gëstu ci mbirum jàngale islam. Li ñu bëggoon a xam mooy ndax ñi nga xam ne daara yi nga xam ne islam moom lañ fay jàngale, ndax mode yi ñuy fay jàngale bokk na yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci université yi nga xam ne nekkuñ université islamique. Léegi comme bi université, comme ñëpp xam nañ ko Sénégal, mooy université bi ñu njëkk a ibbi Sénégal boo xam ne dañ fay jàngale islam. Ñu daal di ne léegi nañ daagu ba yegg si fii, daal di seet lan lañ mën a jëlee comme xam-xam, daal di koy jokkoo bu ñu eggee ñu nit fa ñu dëkk, daal di koy jéem a séddaloo ak ña nga xam ne fa la ñu dëkk.
Mbaa liñ fi doon séntu gis nañ ko ci programme bi?
Liñ fi doon séntu yëpp gis nañ ko, ndax gëstu moo ñu fi indi woon. Daje nañu ak sëñ Mamour Mbacke, expliqué nañu ni nga xam ne moom la école bi di doxee fii. Daje nañu ak ay jàngalekat, ñoom it wax nañu naka la école bi di doxee fii. Léegi incha Allah ñun bu ñu ñibbee Ndakaaru dañuy am sunu ndaje, daal di jokkoo si sunu biir, seet bu ñu eggee fa ñu dëkk lan ak lan la ñuy séddoog ña fa dëkk, incha Allah.